Di waxtaanam loolo moo defoon xaasam.
Mos la jóg di waxtaane, mos la jóg di fekkaane, mos la wax ba seetaan jaraama yaxal seytaane.
Mos la dox fi ak raw sax bay weerante cig maasam, téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaasam.
Mos la jóg di waxtaane, mos la jóg di fekkaane, mos la wax ba seetaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com, di seen web TV bi nga xam ne nii moo leen di dajaleel xam-xam, di leen ko sàmmal, di leen ko tasaareel. Maa ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balaq, di leen balaq, di ñaan ci sunu borom subhaanahu wa taala mu boole ñun ñëpp jéggal sunuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal ñu ci bi jaahil xadim wa isati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk jullit yi, alazhartouba.com dellusiwaat na ci seen émission bu bees bi mu leen defal, ñu koy wax jotaayu murit. Tey nag ñu ñëw fii ci daaray Kaamil, muy daara ji nga xam ne ni moom la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké tabaxoon, mu bokkoon ci liggéey yi mu gënoon a fonk. Ñu fekk si fi mbokkum taalibe di Serigne Cheikh Diagne, di doomi Serigne Mat Diagne mi nga xam ne nii liggéey bu rëy boobu moom la ko Serigne Abdoul Ahad Mbacké dénkoon. Serigne Cheikh nekk koo xam ne nii murit saadix la, Serigne Abdoul Ahad Mbacké yaral ko boppam, yoral ko boppam, gërëm ko, mu nekk fii di fi def liggéey bu sell. Ñu fas yéene ànd ak moom incha allahu mu jàngatal ñu li weesu ak li teew ci cosaanul daaray Kaamil, fi daaray Kaamil tàmbalee, la ko andi ak ba ci jonni tey incha allahu taala. Kon mbokk yi, maa ngi leen di ñaan ñu bokk ko déglu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Serigne Lamine, loolu nga wax noo ngi ciy fas yéene indi sunu kem kàttan, ndax mbir moomu dafay mbir moo xam ne bii dafay mbir mu rëy rëy rëy, te mbir mu màgg a màgg a màgg ci yoonu murit ak sax ci lislaam bi, ci lislaam bépp ñoo ko moom, te da ci mbir mu màgg a màgg a màgg a màgg moo xam ne mii lépp luñ ciy wax wala lépp luñ ciy def rek luñ war a leeral la, war koo wax ba ñëpp mën koo xam. Ndax ni ma la ko mën a misaale mooy kër gi keroog ba nga xamante ne 1977 ñu ngi koy daloo, sama baay daf lam jëkk a wax ci kër gi, daf ne kër gii day lis mu mii mbubu de lislaam a ngi koy soog a daloo, lislaam mi ngi soog a daloo kër gu mel nii, boo xam ne nii mu tëddee la tëdd, nii mu taxawee la taxawee, lislaam a ngi koy soog a daloo. Kon alhamdulilahi rabbil alamina bi nu Yàlla boolee ci ñi nga xam ne bokk nañu ci kër gi nag. Di liggéey bii dafay liggéey boo xam ne bii dafay liggéey bu rëy bu rëy bu rëy, ndax sëñ Mat Jaañ mooy sama baay, moo tàmbali liggéey bi. Ndax dafa wax ne keroog ba nga xamante ne bii mi ngi bëgg a tàmbali liggéey bi day dafa xalaat toog moom dong dem tool ba ñëw, boobu ñu ngi yaaween mu yor fa daara di jàngale alxuraan. Lu ci bari sax dañ koy tënk rek, duñ ko jotale na mu war a jote, dañ koy tënk tënkin woo xam ne rek da ngeen ko mën a xam ba mën koo dégg, waaye la ca war a dikk lépp am na ci loo xam ne day gudd. Ba mu jógee tool ñëw toog néegam moom dong xalaat digganteem, mu xalaat nag sahabat yonent yi àndoon ak yonent Yàlla Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Saaba yi ñoom njàmbaar gi ñu am ci lislaam ak dogu gi ñu am ak pëstéef bi ñu am ci lislaam ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ñu àndal moom nabi lu muy la du bind du maasu, waaye lépp loo xam ne li suñu borom wax yu na ko ko rek, Jibril ñëw na wax ko ko rek, wax na ko saaba yi, saaba yi bind nañ ko ba dara rëccu ci alxuraan, dara rëccut. Hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ëpp alxuraan te dara rëccu ci, te ñoom noo leen ëpp xéewal, ndax ñoom ay bal lañ daan añ ak reere.
Di ñàkk xéewal, xiif bay laxasaayu ci lislaam fii ne xiifa ko ci indi. Yooyu yëpp ñu doon jànkonteeg moom, teewul ñoom ñu jël seen pëstéef ak seen kifinte, dara di sut ci li nga xam ne li moom lañ doon moom lañ war a jëf ci seen digg ak loolu ñu war ànd gi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seen pëstéef boobu ñu jël ba dara rëccu ci nag, mu gis ne nag nun kon murit yii kon am na loo xam ne lii war nañ koo def, ndax nun ki nu àndal muy Sëriñ Tuubaa nafaan la barakaat yi, waxtu woo wëlbati koo gis mu ne naqli minal lawhil mahfuus, foo wëlbati ko gis xattu yi di Sëriñ Tuubaa mu bari lool. Ba noppi murit yépp maase ci ne xasida yi daal kenn mënut a am lépp, ne mooy loolu daal man def nañ ko ngóora, waaye man daal defuma ko ngóora. Moom nag ci boppam foofee suñu borom daal di koy xiir nag ci mu daal di aalu foofee ci xasida yi, daal di wax nag ne moom daal man daal fas naa yéene xasida goo xam ne gis naa bët bi tegoot na ci, bu soobee Yàlla dinaa ko am. Daal di gont keroog bis boobee, boobu ci jamono 1967 lay tollool, boobu sëñ Fallou ngi fi. Mu daal di gonte yaaween, booba noo nga dëkk bu ñuy wax yaaween fii ci ginnaaw Mbàkke, boobu foofu la daar yor na daara di jàngale alxuraan, bari na ñoo xam ne foofu lañ jàngee. Mu daal di gonte foofa, daal di dem saa si dugg saxaar, booba saxaar am, mu daal di dem wàcc njaareem. Ba mu wàcc njaareem dem ci Mor, kër sëñ Mor Mbay Siise, xaritam nag daana fa dem, daana ku ndax dañ ne sëñ Mor daf ne moom ñi nga xamante woon ba ñuy nekk daara lañ xamante woon, ba ñuy gone lañ xamante woon, daan ko defante di ko waxante. Mu ba mu wàccee nag mu daal di jawale ci sëñ Mor, daal di koy wàcc ne ko man de dama bëgg dajale xasida yi. Ne sëñ Mor ne ko ah yow de loolu nga ma wax kenn mësuma koo wax, waaye nag demal wuti xasida goo amul rek dikkal si suivant. Mu daal di jóg fa saasa daal di dem ci sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, moom it ab xaritama lool, daana fa dem ndax dafa yàgg bëgg xasida moom, mu yàgg ko mokkal ci lu baree baree bari it nag, loo xam ne lii moom ca ba muy ndaw la ko mokkal, bindal ci boppam loxol boppam ak jàng ko mokkal ko, loolu lu mu bari la woon la ci wax jamonoy goneem. Ginnaaw bu mokkalee alxuraan moom lu xasida rek la bëgg. Mu daal di waaxu daal di dem ci sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, ne ko man kat damaa ñëw, dama bëgg xasida jël xasida, dama bëgg nga abal ma xuraan yi, dama ko bëgg a sotti. Mais sëñ Mat Lamin ne ma ah des lu mën a jox lépp de, waaye dinañ la ci mën a jox ab dog nga sotti ko, saa yu àggee ba mel na mu war a mel boo ko indee ñu jox la beneen. Ne ma ne ko loolu mënees na ko. Fekk na ci liñ koy tënk lu muy gàtt gàtt, fekk na nekkete loolu sëriñ bi mas na ko digle ci jamonoy Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ci boppam am na bis mu génn, sama ne sëñ Mat Lamin nee na mu génn waxtu tàkk di julli ji tàkkusaan, jaar ci sëñ Mat Lamin ne ko Mat Lamin mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damaa bëgg ñu dajale xasida yi. Ba sëñ Mat Lamin tàmbali, ñoom ñëpp ñu ci bari ak ñi ko ar àndal, ñu tàmbali daje xasida yi di ko def noonu ni mu ko war a defee, ba mu amaatub diir sëriñ bi jaar fa ak ca waxtu wam fa jaaroon takkusaan, ni ko an la Mat Lamin, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yéen a ngi ci la ma leen waxoon, mu ne ko waaw ñu ngi koy dajale, mu ne ko ah sëy bu ngeen bàyyi ko bu ca kanamee des na ko def naa ko bëggee. Sama baay ne sëñ Mat Lamin nee na ko loolee ñu dajale woon bañ taxawee liggéey boobee, bañ ca tegee ab diir Yàlla dogal dafa néeg ba lakk, lañ ca dajaloon lépp lakk. Ginnaaw boo xamante ni bi jubaa ji àgg na it, sëñ Fallu ci boppam defoon na loolu. Am na ñoom woowoon ne leen dama bëgg ñu dajale xasida yi, ñooña ñu dem am ay kilifa lañ sax, waaye nag dañ koy dënk rek, ñu bindal leen ab bataaxel, ñu dem ci ba wër biir réew mi, dëkk bu ñu dem dal ci jàkka ja, génne bataaxel bi leen sëñ bi jox ko, am xës téereb xasida duutoo leen ko mën a ñàkk a jox, nga jox leen ko ñu seet lañ cay sotti sotti ko, am ñi indi joxe ay addiya, ñii di ñi mën a bind di bind, ñu mu def lañ ñu def ko ba wër réew mi yëpp ba mu àgg, ba ñëw ba àggal ba war koo teeg nag seetale seet ñu ko war a def, Yàlla dogal foofu lakk lépp lakk. Sama baay nekk ne nag li tax mu xam ne liggéey bii nag Yàlla nangu na ko, ba mu àbbee dog téere boobee ci sëñ Mat Lamin indi ko yaaween Quraan yi bi tàmbalee bind, tàmbali ko bind lu nag, jël bindkat yoo xam ne ku ñuy wax sëñ Saliou Ka doomi sëñ Moussa Ka la, ab gorooma, ak si ku ñuy wax sëñ Ngañ Ba, ak ku ñuy wax sëñ Abdou Dieng Sam-Sam, kër sëñ Mor Mbay Cissé la nekkoon. Mu di leen bindloo di leen fay, ñu gaaw ne gaaw sotti ko moom ba am day bi rek.
Nee na bi nga xamante ne bi jël na doog boobu ba indi ko yaaween, mu jóge fi dem kër dem Mbàkke, ba mu daataan ñëw ñu fekk ko Mbàkke ni ko sa kër lakk na. Nee mu ne ay téere sëñ Mat Lamin ba ndee daal di daw ñëw, ba ñëwee ñu ne ko téere moom dara la ko ci ma nga ci jàkka ja. Mu ne alhamdulilah rabbil alamin, leen am leen ñortu ko ci. Ba ci déwén sawaat mu delloo boobu ba jël benn ba ci déwén saati ba demaat, mu demaat Mbàkke ñu fekkati fi ko waxati ko loolu ne ko sa kër lakk na. Ne mu ne ah téere sëñ Mat Lamin ba ne bi ma ñëwee ñu ne ma téere yi dara la ko ci ma nga ci jàkka ja. Ne ba ko ñetteel bisu màggalu Touba la, boobu mi ngi ñëw fii ci kër bàjjen Mariama Bousso fi la dal ci Touba, ci fi ñu daan wax bisu Fallou Diop, foofu lañ ko fekk ne ko sa kër lakk na. Ne foofu nag leen ah Wolof Njaay di nee na ñetti Mohamed jigul njaq, di yor sa njaq muy daan nga ne Mohamed, ne mu ne Mohamed mu daanaka nga ne ba muy ñetti yoon, ne loolu jigul njaq. Waaye moom it Yàlla dogal ci suturaam ak ndimbalam ba mu demee rek mu fekk ñu ne ko téere yi moom it dara la ko ci yëpp nga ci jàkka ji. Ne mu xam ne nag ni kon liggéey bi moom su borom nangu na ko. Dem na ba ci sëñ Fallu mu wax ko ne ko liggéey bii dama ko tàmbali woon bëggoon ci déglu ko liggéey da nga ma ci ñaanal mu àgg. Ne sëñ Fallu ne ko dana àgg waaye dana àgg. Ne sëñ Bassirou nag dafa ne sëñ Fallu moom wilaaya gaa ngi ci làmmiñ bi, loo bëgg mu àgg nee na fexeel ba mu wax ko rek. Mu wax ko loolu suñ borom dogal nag liggéey boobee ba mu daataan àgg, ba mu sottee day boobee ci ñooñu ko doon sottil ba mu àgg, ba day ba àggee mu daal di ko yëkkati jox ko beneen bindkat bu ñuy wax Ablaye Kane. Ablaye Kane ku mën a bind, bind na ci maktab bi ay téere yoo xam téere yu rafet yoo xam ne mbind ma yéeme na. Mu bind ko, mu teele ko nag moom di ko bind mbindum loxo moo xam ne mu yéeme yéeme la. Di ko bind di ko bind di ko bind noonu ba muy àgg. Yàlla dogal nag ba muy àgg fekk na Sëriñ Fallu wàcc liggéey, Sëriñ Abdou Lahad toog xalifa. Ne booba taxul mu xamante ak moom sax bu baax. Ba mu demee nag njaareem mottali liggéey bi ba mu àgg, mu defaral ko jëfira, defaral ko këru téere, defaral ko ëmb ko ci mbalaan mu mag mu rafet. Daal di ànd ak ku ñuy wax Baye Modou Gueye, moo nekkoon ci daara Kaamil njaareem. Mu ne ko ah man de fekk dafa wari ji njaareem. Mu ne ko nag man danaa dem Touba suba te sëñ bi mu kii wax moom xaritama ki fi ne. Mu ne ko nag nan dem am ànd ak moom mu woon ko ko. Mu daal di ànd ak moom nee na bisu ajjuma la, ndax fekk na alxames lañ wari bisu korite, bisu alxames la, mu ñaari fan yi korite di bisu ajjuma. Ne boobu ñu ngi ci kër sëñ Saliou gi, boobu 69 lay war a tollool, boobu sañcagul kër gu màggee bi. Kër gii mu joxoon kër sëñ, kër gi mu joxoon sëñ Saliou boobu moo doonoon moo doon kër sëñ Blaat ba mu soog a toog xalifa. Nee na bi ñu ñëwee ñu fekk ko fi mu fekk ci mu génn ci ëtt bi. Nee sama ne mu ànd ak sëñ Modou Gaye ñu daal di toog ca gannaaw di bot di bot di bot ba agsi ci sëñ bi. Ne bi ñu agsee ci sëñ bi, sëñ Modou Gaye daal di nuyoo ak sëñ bi, daal di ko ne ah sëñ Modou Diagne mi daf laa bindaloon téere boo xam ne daf la ko bëggoon a wan. Mu ne ko bismillah. Mais sëñ bi daal di sëñ Modou Diagne daal di àndu si, daal di yëkkati téere boobu daal di koy jox sëñ bi. Sëñ bi daal di téye téere bi, daal di ko teg ci kawam, daal di ubbi malaan mi, daal di tijji jëfere ji, daal di génnee téere bi, daal di ko ne xàcc xar. Bi mu ko xaree ne lépp defoon ne alxuraan la wala bi mu ko xaree nag muy mbindum loxo di xasida, mu daal ne rapp téere bi, daal ne laa ilaha illallah. Waaw, daal ne nit ñi daal ndekete ay dab lañu rek, ndab nag boo ko duyul rek xamoo la ca nekk. Sama baay nee na keroog nuyoo bi foofa la yem, mu daal ni sa ñit daal di jóg, daal ni tifit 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 daal dugg ci biir. Ba mu demee ba àgg daal di yónni bëkk néeg bi Gorte Jang ne ko demal woo ma sëñ Modou Gueye ak gan ñooñu màndal. Ne sama baay ne mu daal di ñëw daal di koy woo, mu ànd ak sëñ Modou Gueye ñu daal di ànd daal di ñëw daal dugg ci biir. Ne sëñ bi daal di dalal ci néeg boppam. Mu def nag sëriñ bi àll boo xam ne bii àll bu mag a mag a mag a mag a mag a mag, mu mënatu la toog nag, muy wër rek toog na laa ilaha illallah. Mu def ko tàngoor woo xam ne mënu koo wax. Sama baay ne fi ma toog ab jàlla bi la jëkk a fag fekk ma fi ma toog ne ma ko xëpp ne ma am addi Sëñ Tuubaa. Du wër rek dox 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 bu mu jàgg ne mu fekkaat maraakis yi mu jullee ji woon démb ci kore gi, ne mu fekkaat ko fa fekkaat jox ma ko ne ma am addi Sëñ Tuubaa. Dem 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 bu yàgg ne ma fab ab laaj koloñ bu mag ñëw ne ma ko ne ma am addi Sëñ Tuubaa. Dem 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 bu yàgg ne ma fab booli beñe fekk ma fa mu toog ne ma am addi Sëñ Tuubaa. Daan ma joxari na ne ko sëñ ma jaañ sa liggéey bi sans xole ko cee sedd.
Nee sëñ Mat Jaañ ne ko ah man de Mbàkke boo ci xamee ne Mat Jaañ laa tudd rek man doy na ma, daal di riir ko daal di jooy. Mu ne ko ah sama xol seet na ci. Mu ne ko tubaarkàlla. Ñu daal di sone nag ci jumaa ji ngir sëñ bi nag dafa war a jug dem julli ji jumaa boobu da war a julli ji jumaa. Mu daal ne kon nag baax na ko ma ñaanal leen ngeen dem ba beneen. Mu daal di ñaanal nga xam ne waxtu téye leen fi suuf ba tisbaar. Mu daal ne kon baax na kon mu ñaanal leen ñu dem. Ba ñaanal leen ñu génn nag dem. Sama baay nee nag li ci toppaat ne am kilifa gu wàcc liggéey xaw ma ku mu doon nag. Ne ñu indi ko ci armeel yi di ko bëgg a denc, fekk sëñ bi moo war a ñëw nag taxawu ko. Bi mu agsee nag fit oto bi taxaw ak fa néew ba nekk, mbooloo mi bari na, ñu tëj ñu jopp ko loo xam ne bu ko kenn nuyu, bu ko kenn nuyu. Sama baay ne muy dox ci biir mbooloo mi ba tolloog man, ne sëñ bi ci boppam moo jàdd ñëw jox ma loxo. Ne ma nag ah kii kat nag yëf yi àgg ndax moom nee na booba dafa nar na benn def benn téere boobu rek def ko addi Sëñ Tuubaa, dellu ci am njàngaleem ak ay toolam. Waaye nag bi mu gisee yëf yi fi mu àgg sëñ bi nag, ne mu ne kon nag man lii danaa ci liggéey Sëñ Tuubaa man. Soog a dugg nag ci jug nag dajale xasida yi nag, soog a tàmbali kii fi boobee diiwaan boobee mu teg mu toogaat tegaat ci mboolem diiwaan yi ci des nag, jug nag dugg dëkk dugg réew mi. Fu mu dem boobu moom mel na moom képpay ànd, waaye ku mu ak ci saw boo ko joxee si téere xasida bu ko nee surtout rek xam yim ci am, xam yim ci amul. Bu mu ci amul rek mu daal di koy sotti fasaada ci bindukaayam, daal di dem ba wër ba mu mat. Muy dikk nag di def dikk ci sëñ bi dikk ba ginnaaw bi nga xam ne sëñ bi sanc na kër gu mag gii tey. Bi mu sañcee kër gu mag googu nag mu def toog fa nag sëñ Mat Jaañ di ko fa fekk di ko siyaare. Am bis ne sëñ Mat Jaañ ne ma ñëw siyaare ko ba noppi mu ne ma ah sëñ Mat Jaañ man de am naa machine nu móol. Ne ma ne ko machine bi lu muy móol? Ne mu ne ma alxuraan xasida. Daal ne nañ yóbbu sëñ Mat Jaañ ci machine yi. Ñu daal di yóbbu sëñ Mat Jaañ ci machine yi, machine daa tàmbali kaka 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 di móol di móol booba ñu ngi ko def ci néeg yi ci kër sëñ ba. Bu ñu tàmbalee móol ab téere di ko móol di ko móol di ko kifin ba mu àgg, ñu woo jëli sëñ Mat Jaañ ci àll mu ñëw dajale ko def ko li mu daan def fii. Li ñuy wax seet tànn ko ba nga xam ne ëppul yéesul. Mu jox sëñ bi ñu doon koy boobu nag mu daal di woo bàyyi sëñ Sàmb di defar armoire yu rafet, ñu def ko ci néeg, mu def ko ci néeg boppam. Lu noppi ci téere yi rek mu def ko ci armoire yooyu. Du koy jox, xam nga machine yi nag dañoo gaaw. Bu ñu ko defee ba boobu néeg fees mu sanc beneen néeg, ñu fa ba armoire ya dugalal ca muy ñuy mool di ca def. Ba mu ba fa boobu fees mu sanc beneen, ba boobu fees mu sanc beneen, ba mu yàgg nag mu xam ne lii kat mënut a wéy. Mu soog nag ne ko nag xam naa ne kon kat daari kaamil nag léegi mënatuloo ñàkk. Boobee nag la fekk nag kër gii nu toog bañ koy ba ñuy natt li wër jumaa ji di ci nattal doomi Sëñ Tuubaa yi, kër gi doom boobu sëñ Soñ bi lañ ko joxoon. Sëñ Soñ bi ne man daal du ma dëkk fii, dañ ma wutal kër ca àll ba man ma dem fa naam ko daal di fab kër gi daal di ko jox addi sëñ Blaat. Sëñ Blaat di fabaat ko mu yàgg mu joxaat ko sëñ Abdou Xaadir ne ko dolli ko ci sa kër. Lépp rek sëñ Abdou Xaadir laalu ci def moom sàmmuk yàlla la. Defuñu ci dara. Boobu dañ ko daan miir di fi yeew ay nag ak ay nag lu ne lañ fi daan. Ba bi mu agsee foofu nag mu daal di yónnee nag sëñ Abdou Xaadir ne ko kon kat damaa bëgg kër gi rek nga joxaat ma, maa la ko joxoon waaye dama ko bëgg nga joxaat ma ko ndax dama am lu ma fi bëgg defal Sëñ Tuubaa. Mu ne ko waaw. Mu daal di jël kër gi nag booba nag la tàmbali 1975 la. Booba la tàmbali nag bind bëgg a defar daara kaamil bii. Gis nga ko Fatima 75 Fatima weeru Muharram. Weeru Muharram bu ko mu daal ne asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala, yow sëriñ Mouhamadou Diagne. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu. Nuyu naa la lu bari, sant naa la, gërëm naa la ci sa pas-pas ci sëriñ bi nu amul lu dul moom tey ak ëllëg. Di la yëgal ne dafa am liggéey bu ma nisara defal borom Touba fii fi Touba Mbakke te dogu ci def ko te war la koo yëgal, war koo yëgal képp ku ko yaakaar. Loola moo di kenn umpule wul ne sëriñ bi alxuraan moo doonoon liggéeyam bi ko gënoon a soxal, gënoon koo itteel, mu nekkoon ca nekkloo woon ca ku ko soob ngir mu féete ko ca googa wàll. Moo waral may itam téere yii may mool di ko dajaleel fi këram gu mag gii fi Touba Mbakke ngir topp ndigalam ak xeeñtu mbooram ak sàkku ngërëmam ak sàkkul ko képp ku ma àndal. Léegi nag téere yi yegg na foofu, kër gaa ngi bëgg a xat ci moom. Ma bëgg ko liggéeyal barab bu boppam bu yaa, bu rëy, bu rafet, bu yelloog moom. Ci kaw loolu sàkkal naa ko daaray boppam fi penku jumaa ji, defarlu naa palang bi ba teg ko ci loxoy architecte, ba jox na ko entrepreneur bu nu doy, ba waxante nañu ci 50 million. Mooy kii bi mooy boobu, mooy lii rek li dog bu njëkk bi. Waaw, 75 boobu la koy tàmbale. Ba juboo nañu Ci mu daal di tàmbali liggéey sartu mu nekk liggéey bu garanti te bokk ak jumaa ji ab atte ci gépp fànn ak wépp melo. Nga xam ne ba mu koy tàmbali rek la ko daal def addi Sëñ Tuubaa, nekkul loo xam ne moo ko moom wala ay doomam moo ko wala kenn moom na ko. Mu daal di koy def ne moom mook jumaa ji ñoo bokk baat, ku fi toogal jumaa, ku fi toogal Sëñ Tuubaa rek yaa ko moom. Lii moo di li ma nisar te dogu ci tàmbale ko ci fan yi insha Allah. War la ko yëgal, war koo yëgal képp ku ko yaakaar, ku ko yaakaar Seexul Xadim, te nu war a bokk sax ci liggéey bi. Li yunfiq soo saati min saati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu llaahu laa yukallifu llaahu nafsan illaa maa aataahaa sayaj'alu llaahu ba'da usrin yusran. Sadaqa llaahu al-aziim. Wa salaamu aleykum kullukum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu. Wa salaamu alaynaa wa alaa ibaadillaahi saalihiin. Wa salaam. Loolu.
Kon lettre bi sëñ Abdou Lahad ko bind 1975.
15 moom moo ko bindoon sëñ Mat Jaañ sama baay. Boobu lay tàmbali daari kaamil. Bi mu ko tàmbalee 75 boobu, 67 ba 77 la dog bu njëkk bii mu doon wax àgg. Boobu àggee ci 77, mu daal di jël nag sëñ Mat Jaañ boobu. Sëñ Mat Jaañ mujj na toxale nañ ko yaawin indi ko 76. Moom mujj na nekkatul di dellu yaawin di dibaat. Léegi nag liggéey bi ëpp na ko ba nga xam ne mënatul a delluwaat. Léegi nag sëñ bi da koo téye woon ci kër gu mag gi, mu yor téere yi ak yo 1967 bi du 77 nag bi nga xamante ne bi liggéey boobu àgg na nag, mu jëli nag sëñ Mat Jaañ ak téere yi nag ñëw ñu sañ ci daara ji ñoom ci 1977. Bi ñu demee ba 78 nag la soog a indi machine yi ak liggéeykat yi fi doon liggéey. Ibra Fall ñoom ñeeg ay mboolem waa kër sëñ Modou Mamoun Niang ak mboolem ñi ci nekkoon, ay ñu bari lañu. Ñu nekk ci liggéey boobu di ci liggéey, di ci liggéey ba bi ginnaaw bi lee ci des lañ soog a jox, bi ñuy liggéey ci jumaa lañ ko soog a jox rikkiti. Moom moo àggale lee war di son ci màgga daara ji. Loolu ginnaaw boobu la ko sëñ bi soxaat joxaat rikkiti mu liggéey ko. Ba nga xam ne sëriñ Abdou Lahad yor na liggéey boobu, di ko liggéey, di ko liggéey ba 1989 bi mu wàccee liggéey. Sëñ Abdou Khadir bi mu ñëwee mu tegaat sëñ Mat Jaañ fa ko sëñ Abdou Lahad tegoon. Ne ko moo ba tey moo jiite maktab bi. Ba mu fi jógee, sëñ Saliou bi mu ñëwee toog daal di fabaat sëñ Mat Jaañ, daal di koy tegaat ci fa mu fa ko sëñ Abdou Lahad tegoon ak sëñ Abdou Khadir. Mu nekk ca loola ba sëriñ Saliou ci boppam nag am liggéey bu mu ko bëgg a liggéey, bu mu ko mujj liggéeyloo, muy tànn na xasida yi. Ndax loolu wax naa ko ni leen xasida yi murid yi ñëpp jóg nañu, am nañu positif lool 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 ci xasida yi. Waaye xasida yi itam nag jóg googu ñu jóg jëm ci moom lu yàlla la, lu jaadu la. War nañ kon ñëpp ko war a def, ndax liggéey bi xasida moom mooy liggéeyu sëriñ bi. Xasida moom mooy liggéeyu sëriñ bi. Leneen lu mu mën a doon mën nañ sëñ bi def na ci nangam, def na ci, waaye xasida moom sëñ bi dong ko def, moom kenn defalu ko ci dara. Bi nga xamante ne agsi na foofu nag, sëriñ Saliou nag yëkkati nag kayit wii jox ko sëñ Mat Jaañ nag, ne ko nag damaa bëgg nga defal lii mooy xasida yi nga xam ne moom la sëriñ bi waxal boppam ci liggéey yi mu liggéey xasida yi, ñetti xaaj yi mu ko xaaj.
Bi ak raw sax bay weerante cig maasam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaasam.
Mos la jóg di waxtaane, mos la jóg di fekkaane, mos la wax ba jeetaan